La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Bàyyi xel seen magi taalibe yi. Nee na ñooy jël fetal gi soqo bu ñëwee ci man ma tiire. Dee leen bàyyi xel magi taalibe yi, bu nu jëlee fetal gi ba soqo su ñëwee ci man sëñ Assane ma tiire, seen aajo faju. Kon képp ku jàpp ne war ngaa am li nga bëgg te ñi la fi jiitu doo leen bàyyi xel, doo leen wormaal, doo leen teral, ni nga jàppe sëñ bi nga jàppe leen ko, xamoo li xew. Te lu waaye leblewul nag dees loo ko fay. Àdduna moom noonu la baaxoo, ak noo mën a doon ak ko mën a doon, loo leblewut dees loo ko fay. Sëñ maam Seex mii dafa yàgg toppe te ba léegi day toppe te ci lay sax. Kon na ngeen xam ne woote wut daayira. Sëñ Maxtaar Lo mii ne ci wetam dëkk Thiès, di sëtu maam May Lo, maam Babacar Lo mi nga xam ne ñii njëkk ànd ak maam Cheikh Ibra Aboori Jaal ca Ndar ca la bokk. Sëtam a ngi nii toog, fu sëñ bi wootee mu taal essence am ñëw ànd ak waa Thiès. Dafa maa wax léegi ne ma neel murid yi ñu yóbbaale wax ji. Nee na sëñ maam Seex woote wut daayira. Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda yàlla na fi yàgg te wér, moo ne ko mboolem daayira buy tudd yàlla na socc yow, yow ngay ñëw di socc man. Lii leer na nañ. Fédération nag mooy fu waay ne réew meeg bitim réew na ngay war a doxale sab daayira nga doxale ko noona, waaye lépp luñ laaj jëm ci fédération bi nga bàyyi la ne foofa ñëw andi ko fii. 10 millions yii 112 000 sëñ bi xeebu ko de, waaye nag bu sañoon yóbbu lu ko raw, ndax daayira bu ne boo jàppee ne déwén incha allah yàlla na fi ñëpp yàgg te ànd ak wér. Boo jàppee ne déwén war naa dolli 100 000 ci li ma indi ren, maam Cheikh da koy jàppandal ci say poos. Li ci aju mooy xol yi, na ko xol yi nangoo joxe rek. Xéwal yi taxul mu manqué, murid yi am nañ ko bu baax, ñu ngi sant yàlla, waaye xol yi lan war a xoolaat bu baax a baax. Alal dafa sax ci xol ni doom saxee ci xol. Na ñuy bàyyi xel ne sunu doom yi ak sunu alal yi fii ak joxuñ ko sëriñ bi, li ñuy woote woo ci ak ngëm des na. Kon daayira yi nañuy waajal, bañ a bàyyi ba siyaat des benn benn weer ngay joxe ay sas. Keesu at mi lañ laaj, nan ko bokk bàyyi xel. Kon sëriñ baa ngi wax ne wooteeb sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda moom la leen di fàttaliwaat ba léegi. Fu daayira ne boo demee na nga ko leeral. Jëwriñ yi buñ jokkoo ak ñun mbaa sëñ Basirou Niass mii ñu tàbbal la ci groupe bi, lu sëñ bi wax ñu àndandoo jëfe ko. Sëñ bi nag nee na mi ngi sant mag yi tuddkat yàlla yëpp, rawatina Baye Dame Ndiaye ak Baye Cheikh Ndoye. Sëñ bi nee na sant na leen lool, ndax nee na diggante ñaari gox yi nga xam ne bari na lu xew ci yoon wi, te lu xew fi mu ne nii dégg ngeen ko, lu xew ñu woo ko ne ko ahlu zikrullah lañ fa yittewoo. Moo xam Mbàkke Mbàkkee ko soxla, moo xam sunu kilifa gu mën a doon, mbaa ab daayira sax, képp ku soxla tudd yàlla loo soxla rek ci moom mi ngay ñëw. Nee na bu dee Ndakaaru boo woowee Baye Dame Ndiaye, nee na lu mu mën a jàpp dana ànd ak murid yi dem matale loolee. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ak mboole murid yi nekk Ndakaaru ak fu ñu mën a ne. Waaye noonu lay berele cër akub cant Baye Cheikh Ndoye, di ko ñaanal mu yàgg lool suñu kanam te ànd ak wér. Bi ñuy joxeel Baye Badara léegi addiya la yëkkati teg sama loxo. Kon sëñ maam Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax, ndax xooloo say at, xooloo yitte yi, xooloo lu bari. Saa bu nu wootee fii nga dégg ne moo ko digle ci Touba ak li ko wër, da ngay bàyyi sa yitte dem. Sëñ bi bàyyiwul kenn ci mboolem tuddukat yàlla yi, buñ tuddee ñaar ñii yóbbaale na ñëpp.
Ñoo ngi fàttali murid yi nag, maanaam liggéey bii ñor na sëriñ bi lool. Bis bu ngeen déggee ne ndax jumaa ji dañ koy waaje yeesal, tàmbale nañ, dañoo tàmbale. Bu ngeen déggee sëñ maam Seex jotaan ndigal woote waat, nan bàyyi xel ne dana war a indiwaat addiya. Kon lii moo doon kàddu yi nga xam ne mënu woon a ñàkk ñu yëkkati ko seen kanam. Lépp lu ngeen fi dégg te du noonu, sama matadi la te bëgg a baax rek. Lu fii noonu nag sëriñ bi ak mbaaxam la. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi ak njabootam gii di siyaare sëñ Moussa moom sëñ Ngunda Yaasin moom Cheikh Moussa Fall mi xalifa Cheikh Moussa Fall di borom di kilifa borom kër gii. Ñoom sëñ Basirou Niass biñ jëlee ndigal li dem ci moom leeral ko ne ko foofu lañ bëgg a dal nan ko daan defee ci góor yàlla ba sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi fi nekkoon Cheikh Moussa Fall, yàlla ko sax ba mu dolli ngërëm ak i leer. Daa yëkkati doomam ji ànd ak moom yëkkati caabi jox ñu, moo war a murid dal fi. Sëñ maam Cheikh nee na mi ngi lay seedal ne maanaam cant yi kawe na lool, te moom it daa wax léegi sëñ maam Cheikh ne ko mboolem tuddkat yàlla yi nan ñaanal waajuram wa di xalifa Cheikh Moussa Fall sëñ Ngondo Yacine Fall mu yàgg fi loolu tànd wér. Nee na Ceen Jolof lañ ko yónni woon, waaye sëñ bi dane ko fii mooy farata. Kon murid nan xam ne ci kër sëñ Moussa Fall lañ dal, dajale addiyee ji dugg ci maam Cheikh Aboor Diall ñëwaat fii kër Cheikh Moussa Fall. Salaamun xawlan min rabbin rahim.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëñ maam Cheikh Fall mii toog, moom Cheikh Chérif Assane moom maam Serigne Fall ba Mouridina. Sëriñ baa ngi nuyu mboolem njabootu maam Cheikh Fall gii mu nekkal ci jataay bi, te bu ci tuddee itam Cheikh Modou Moussa mii moom sëñ Ngounda Yacine Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall ak sëñ Bara Fall mi doon wax léegi. Sëriñ baa ngi jiital ay cant ak i nuyoo ci njabootu maam Cheikh Fall gii nga xam ne ñoom la nekkal jataay bi, te di leen gërëm bu baax ci seere gi ñu seere jataay bi, te di leen sant itam bu baax, di ko seeral itam sëñ Maxtaar Lo mii toog ak Cheikh Abdou Sylla mii, te ñoom ñëpp di meññe fi maam Serigne Fall, bokk njaboot goo xam ne maam Cheikh Fall leen defal lanu yor. Mu mel ne liggéey bi ñun ñu ko séq tawfeex yëpp bool na daje ci salle bii, rawatina fan jógee moom nga xam ne lépp fa la xewee. Ndax moom mii toog jiite liggéey bi kenn képp a dox diggam ak maam Serigne Fall muy Cheikh Chérif, te ku fuutati Cheikh Fall mag ngay doon ci moom. Seex yi toog itam ci wetam jóge ci bunti këri seex yi Cheikh Fall yi ñoo doon kënu ya nga xam ne ñoo àndoon ak maam Serigne Fall liggéey bi, kon lépp daje na ci salle bi. Sëñ bi nag tey jii moom cant rek ak i ngërëm leen ameel, moom la yëkkati itam, ndax li fi matoon a wax ceeb soññee sëñ maam Cheikh Ñang ñoom ñi jiitu wax nañ ko ba noppi. Te jataay bi dëgg la yàgg na yàggul, ndax suñ ko dee xool bis bi moo xajut ci waxtu yi ñu koy def noonu, ñoo xajutut ci waxtu yooyu, loolu yàlla dogal. Ndax li waral loolu, bis bu mën a doon ma nga ñeel ña ko séq lañ métier woo, loolu rek moo cay feeñ. Te ñun ñu séq jataay bi li ni métier woo ñu xam ko ci ñun mooy baatub laa ilaaha illallaah, kon faaw rek mu di ci jib. Ndax xew aw xew la, waaye mel ne bu dana xewu safoor la sax oto yi dañ fi fees del fu nañu gaare fa. Te boo xewu safoor itam korne mut faa soññ kenn, faaw ñu korne. Kon buy xew woo xam ne tudd ko yàlla ko séq itam faaw tur yàlla wi rek noonu lay maa demee. Loolu sëñ bi nangu na ko te xam na ko baax. Jataay bi nag jataay tuddkati yàlla la yoo xam ne danoo jëfandikoo ndigalul Cheikh Ibra Fall. Loola mooy lan? Ñun ku ci nekk ci ñun bi nga dugg ci tur yàlla wi ak bëgg rek moo la ci dugal, waaye fii nga ci àgg sax xamoon da nga fay àgg. Te kenn ku ci ne na sa xel dem ci ba nga koy bëgg di ko topp te xamal goo ci dara lam la jaraloon, boo ko amee war naa jaral lu ko ëpp ba doo ko ñàkk. Kenn ku ne ci ñun day ka nga bëggoon mu dugal ci tur yàlla, yaa xam muy Baay Jibi wala muy Baay Sëriñ Fall, ku mën a doon ba nga koy xenc di ko bëgg, amoo guddee amoo bëccëg, Na nga fexe ba dem ngërëmam ci yëfi rek moo la ci ñoroon. Kon boo nee ba jàpp na am nga, damaa jàpp ne loxo ya nga wute woon war nga caa dolli yeneen loxo ngir bëgg koo téye ba du la rëcc. Loola mooy lan? Mooy jëfandikoo baatub nag ki moom yëfi muy Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Ana lum ñu digal? Loola ca laa jëm. Daf ne mboolem ñun ñuy tudd Yàlla te yëg Cheikh Ibra Fall, formé ay kuréel muy daayira te tuddoo Cheikh Ibra Fall te di ko yëg ji sos ci moom, jox nañu ndigal muy benn baat ñu topp ci ginnaaw sëñ maam Cheikh Fall Sikrullahi. Loola daal ku sa aajo nar a faju ci turu te nga am ci cër, faaw nga tàbbi ca loola. Cër yi nag Yàllaa ko moom te tollalewu ko, te ku jàpp ne cër Yàlla yi jeex na, xamoo suñu borom moom. Cër yi jeex a gudde. A Cheikh Abdoulaye Mbacké, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa lay misaal ngir mu leer ci suñu bopp lam nu bëgg a wax. Dafa mel dafa naan, dafa wax ne mbana gi, li ci biir mbana gi, sëñ bi li ci bitti mbana gi dong moom la weccax ku ci nekk, waaye mbana gi ba tey laalagu ko, te kenn ko lam la weccax jàpp nga ne bëggoo kenn yow, te borom mbana gi ba tey laalagul mbana gi. Buñ lay misaal Sëñ Tuubaa nag, Cheikh Ibra Fall lañ lay wax, da nga koo xamul mooy waa ji. Ndax sëñ bu def dëkk la, Cheikh Ibra Fall muy yoon wa ci jëm. Kooku nag boo koy liggéeyal dafa war a ànd ak nag ndimbal. Ndimbal mooy tax nga mën a ànd ak moom. Koo xam ne ne ruum gi gëm na Seexu Bàmba 3000 at, te boo ko tëragun Aadama ak Awa, boo koy wax doomi Aadama faaw dañ koy dimbali mu doog ko mën a dékku, waaye mënu koo xam. Wax naa ko ba tàyyee, njaboot gaa ngi nii toog sant Fall, waaye billaahi Cheikh Ibra Fall kenn ko la nga baax la képp nga bokk ak moom. Wallaahi asim, ku ne la nga baax la képp nga bokk ak moom, lañ def yoonam néewu ca, ndax ñëw na ñëwati te booba yow ñëwoo. Kooka nag ku ñuy tudd di la ko tudd, boo tëddee sax waroon nelaw, war ngaa xam ku mu doon. Maam Cheikh junj na ko léegi ci sëñ Muntaxa, li mu wax ñaari baat la, Yàlla tawféexal ma ñaar yëpp fekke naa ko. Bu njëkk bi dañuy liggéey fii ci Mbakke, muy kër sëñ Tuubaa gi ñoon liggéey, bokkut ak gee ñuy liggéey ñu tuddee ko ab stade, bokkul. Bu njëkk bi bi muy wax ak nun bay fëgg dënnam, booba sëñ Sidi Muxtaar mooy sëñ Tuubaa, sëñ Basiru képp la. Booba la njëkk a wax ne man da Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm. Booba képp laak Baay Faal mën doon xool lan la, te booba sëñ Basiru Mbakke la. Ñu def na ca la yem, mu dem bay sëñ Tuubaa ñëwaat ci bee mu ñuy liggéeyloo waat, daal di wax ne man la ma waxoon rek laay waxaat ba fii ma toog, Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm. Kon bëri na ak Baay Faal, bëri na koo ciy génne mu doon ko, bëri na ko ci dugal doonu ko. Ma ne bëri na koo ciy dugal doonu ko, bëri na koo ciy génne mu doon ko. Bu nee ba nangu ñu ñëpp benn baat bi ñu wax ne Cheikh Ibra Fall moo ne ku sukk jébbalu maay sëriñ, sëñ Bamba ëpp neen sëriñ, bul ci génn kenn koo jàpp ne jébbalu ak ku mën a jébbalu nag bu ko ci génne. Benn sëriñ la am, Cheikh Ibra Fall la tudd. Lay tax nga jàpp ne nag nangu naa doon taalibeem ne moo koy jëf ba nga xam ne lii la jëfee nag nga xam ne ca la bokk. Am na loolu bu ko jëfee nga xam ne moo ci génne boppam. Loolu mooy baatum ndigal bi. Waxtu wi ñu toll, moom mii toog di sëñ maam Cheikh nekk suñu kanam, mag ji ko Yàlla booleel di sëñ Amdi Khady, sëñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane, ñi tëdd ci biir bàmmeel sax nangul nañ ko lim ne, waxuma la ak ñuy dund. Te jëf ak ko may, waaye nit ñi gisuñu ko bët. Te ñi tëdd ci biir bàmmeel laa wax, nangul nañ ko lim ne, te jëf képp la ko jëndee. Kër Cheikh Ibra Fall moo nangul waxi kese, amul loolu moom, jëf la am. Waaye Cheikh Modou Falilou Fall, yàlla nañ ko Yàlla fayal, waxoon na ne kër maam Cheikh Ibra Fall nag lu ñàkk sàggane baatu laa ilaaha moo leen ko xañ, waaye lu ñu am fonk baat bi moo leen ko may. Kon yéen ñii Yàlla tawféexal ñuy dund ci baat bii di ko dundee, nañ xam ne alali jàmbur lañ yor, sàggane ko waruñu. Te giñ naa ci maam Serigne Fall, bu kenn xeeb boppam, waaye ëllëgee ba waa ji jóg jëm ca gàggu naa ya ña koy topp ci tudd Yàlla, nañ jàpp ne ñun ñi la war a doon.
La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah.
Nga xam ne kenn ku ko tamit dëgg ci yow, ñu jéggal la, jéggal say maam.
Ku koy wax naa war naa xool kan la moom. Barke Seex Ibra Faal, ñam wi ñuy togg, li muy rafet rafet ci gisaay ak li muy neex neex laa la wax. Am na ndab lal bu ñu ko ci yekkoon tegal la ko, doo ci dugal sa loxo laa wax, ndax takkaayu ndab laay tax. Kon baat bi nag dënn bi mu jëm la tax ñu mën koo jàppe nit ci xol ba lay ne. Te nit la muy gënee morom ma, billaahi buy tëdd du ko simmi. Kon lu ma tax xam la Sëñ Tuubaa nag ak Seex Ibra Faal bañ na cëpp itam di woote, ñëpp nanguwun de. Luñ amul nag ku ko bëgg am yaa tooñ sa bopp de. Faaw da ngay woote, ñi seen cër na ci woote ba ñooy wuy si. Liggéey bii bëgg a dimbali doon taxul mu ñëw ci, Yàllaa ko na dimbali indi ko ci. Fii bëri na fi ñoo xam ne seeni sëriñ sant nu Faal, waaye mën nañ koo xam ni fokk sëriñam Faal la sant, ñu mën ko ci liggéey bi, seen cër ca ne. Te barke maam Seera Faal, Sëñ Tuubaa mu taxaw nga waaje waajaayu Seera Faal ñëw ci moom mu génn la amut fenn. Takk bu wér laa leen ciy jox bi seen ma wax leen ko. Kilifa gi yëkkati woon na addiyam di ko jox sëñ Modou Binta, mën naa xëy di Sëñ Tuubaa. Te sëñ moo de ko ne baaxuwunu jël addiya ko sant Mbàkke, taxul mu dem de comme fulla la ne ko man de joxuma la ko, Sëñ Tuubaa laa ko bëgg a jox, waaye xaw ma baax ma ko joxee na nangoom déet, waaye xam naa bu ko Seera Faal joxee na nango, moo tax ma jox la ko. Baat bu mat a sentantal la. Te liggéey bi li ko seq dafa bëri, ay daayira daayira la. Am nañ ci ñoo xam ne ñi ngi ñëw bàyyi mbooloo ma nekk ginnaaw, wóorut de. Mbooloo mi ne sëñ bi teg bët, kenn ku ne booy ñëw fexeel ba mbooloo ma ngay ànd ak moom di ma ne mbooloo mi ne sëñ bi teg bët, ndax mënoo leen a fay yow. Kon bu leen dogal ngant ci dara, soññ leen ci li nga ne. Xam nga luy fulla ak fayda mooy fexe ba ëllëgee bu ñëpp jafal si nga jafal sa mbooloo, te bu kenn regg, bu kenn ragg, bu kenn soox. Loolu mooy lan? Fexeel ba boo jógee, fexeel bañ jóg nga nag ñoom ñëw ci sëriñ bi. Liggéey bi seen dogalu ci kenn ngant, ndax dañ koo digal mu digal nu ko. Sëñ maam Cheikh Ñang mii bu taxawee di soññ, da nga yaakaar ne fi ne gaynde la guy tëb, te fekk lim yéene moo ne ci xol bi di buur te mënu koo génne. Moo dal keneen, dal fii keneen. Ñun sax am nañ sagos di wax, am na ñoo xam ne far dañoo mënut a wax far, ndax fees nañ ba toog. Te liggéey bi yii moo ko yor. Sëñ bi waxul kenn ne buñ këppee kees yi indi ko jox ko maam Cheikh Fall dañu àgg dallu, amut. Màggal gi bu ñëwee dañoo war dajale fii ay nag jox ko ko ngir màggal gi. Sëñ benn sant la leen ma sëriñ bi, waaye lu waaye mën a sant mën a sant, xam ne maam Cheikh Fall xanaa moo dàq sant Sëñ Tuubaa moom. Kon lan la ci laaj ngir jënde ko nag jox ko war na laa yomb bu fekkee gore nga te mën ngaa sant Sëñ Tuubaa. Tabaski ñu laajat addee yëpp dajee fi moom, jënd ay xar jiital ko jox ko fi nekkal maam Serigne Fall, na ko mooy suñu tabaski. Ibrahima ñu def lu ñu Serigne Fall def lu moo tax ci moom lañu koy jaar. Yëpp ci ponk liggéey bi la bokk, ñu bàyyi ko xel. Daayira bu mën a doon nag tangar mbooloo yor ak kees, sëñ bi la ñeel, boo ñëwee ci moom jébbal ko ko mu wax la fi nga koy def. Tegluwul kenn fenn, lu leer nañ la wax, lañ ko digal lañu digal. Dañu ñii fi toog day kenn ku ci ñun am na loolu Serigne Fall defal loo xam ne bëggoo di kenn ca loola. Te kenn ku ne la ngay dépassoo mbaa wërsëg wa nga yor di jënd oto ak di jënd essence, yaa gën a xam ne sa liggéey mayu la ko, am na lu ca tàbbi xéwal la sëñ bee ko moom. Lam la ci laaj mu jël si ci moom nag, loo ci naayee def lu ne ngor moom fekkiwul loolu. Am na lu am solo lu ma bëgg a leer ci liggéey bii. Saa buñ fi dajee ba ci xéwal yi ñuy xéwloo sax, na nga xam ne jógul ci genn kees daayira, kenn nangul kenn kees gi moom sëñ bi nangul ko ci laal def ci dara. Ay murit ci jataay bi, ñenn ñaa ngi jataay bi, ñenn nekkuñu fi, ñoo koy jaayante ngir nit ñi xéwloo ko. Loola war na ku ne. Tudd naa Yàlla, jox naa sama addiye, waaye teral naa sama moom tudd ko ci Yàlla bitalum ndox ba mu naan ko. Ñetti lare yii yëpp duñu échec, te benn bu ne regg na nit. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moom mii toog nag, ni ko sëñ Bara Fall waxee léegi, man jamono jën toll lu ma ci seere dina na dëgg la ci ña xam dara, ndax taqoo gi am na ba noppi, waaye doyuma ca loola. La ma doy te xam ko daal, wax naa leen ko ba ngeen dégg ko, mooy ki fi sëñ Tuubaa daal sëñ Muntaxa la tudd, nee na sëñ bi ci wàgg te fi la bokk, loolaa ma ca doy.
Fàggu téef nag du kuñ ko fàggul nga xam ko, déedéet. Ki ci ñaar a jariñu mooy xam ne fàggu téef gi nii mu bokk ci ña ko fàggu ak ñañ ko fàggul. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sëñ baa ngi leen di sant, sëñ baa ngi leen di gërëm, ndax jataay bi ku ne xam ne ne xajatul ci waxtu yi ñu koy def. Wax naa ko léegi ne ko war nañ koo yokk ba fa man koo faane def fi ak cant sax, tudd Yàlla bët set ñu joxe addi yi xëy ñaan lante, ndax tuddkat Yàlla yi seen dënn yi li ci nekk faaw muy génn, te faaw muy génn sëñ bi di ko dégg, te sëñ bi dégg ko nag yemut ak mu ñàkk koo dégg. Kon jërë ngeen jëf mboolem kilifa yi fi nekk ci jiite ay daayira, buñ sañoon ñoom kenn kon lépp ci liggéey bi yaa ko indi sa waa daayira. Koo ci dégg mu wax rek la koy naqari mooy la mu bëgg te mënu ko, waaye bu sañoon mooy def lépp, waaye sëñ bi nag xam na lépp. Kon nañ ko bàyyi xel. Maa ngi daan sama kàddu ci soññ mboolem murid yi nga xam ne maa ngi ñoom ñooyam dañ noo jiite, nan noppal ñu ñu jiital ci liggéey bi. Kenn ku ne ci ñun à part téléphone bi nga yor donc li ngay xëy di ci def connexion ko crédit kenn xamul nu mu toll. Te ci bis tudd Yàlla boo xam ni ñëw nañ ci moom ba am ndigal ci sëriñ bi ngir moo faa joxe ndigal, tudd ko Yàlla teew ca. Waaye xam ngeen ne liggéey bi kenn jëndiwu ko dara. Kon sëñ baa ngi soññ ñëpp, ni ko sëñ maam Cheikh ña ngi waxee léegi, li nu yóbbu day Yàlla daf na tawféex ba doon te dërëm la sax ëppee na ko la ñu yóbboon daaw, waaye doyut. Ñun ñëpp buñ maase woon gën a àndandoo te gën a suuxat liggéey bi mu wees foofu di daw di dem. Tuddkat Yàlla yi xëjuñ ci dara. Te maa ngi leen di wax nag loo xam ne ku ne na ko bàyyi xel, daayira bu ci nekk fa nga nekk am nga fa koo xam ne yaa ngi koy tuddali Yàlla te mënut tur wi, wërsëgam képp la am. Bu la waxtee liggéey bi wax ko ko lu mu ci mën def ko nga indi ko jox ko sëriñ bi, yaa ngi koy dimbali dimbali sa bopp. Waaye ber nit ci ruq dong mu man dara nga jàpp na sa bopp dong ko war a wax, du doon yitte sëñ bi, xamoo li nga def ndax mënoo fay yow. Boo ko bëggee dimbali dee ko wax liggéey bi, na ci ñëpp bàyyi xel. Sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. La ca dolliku mi ngi ñaanal bu baax mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci mboolem mi tam ay ndog-ndog, darajee liggéey bi ak borom liggéey bi ak ki nangu liggéey bi ak kam ko jëmee, Yàlla na ko saafara lépp. Sëñ baa ngi koy ñaan itam ñi nga xam ne dañ fee nekk tam ay yitte wala ñoom ci ay ndog-ndog ci seen yaram, sëñ baa ngi ñaan saabam saafara ko nu mu gën a gaawee ci darajee liggéey bi ak borom liggéey bi ak ki nangu liggéey bi ak kam ko jëmee. Liñ mënta ñàkk nag wax naa ko sëriñ bi, maa la koy waxaat fii, noonu mun noo ñàkk doole de, te mun noo ñàkk wér, waaye mun noo ñàkk xaalis. Yii mun cee ñàkk dara, ndax bu nu ñàkkee xaalis léegi ñu bàyyi turi wuti xaalis. Buñ ko amee nag toog ci li ñuy defloo. Buñ ñàkkee doole léegi tey bu ñu bëggee yëkkati duñ ko mën a yëkkati, buñ ñàkkee wér léegi tey duñ ci yàgg. Lépp na ndegam ñaan mën naa jariñ te da koy defar, te sëñ baa ngi toog diis nañ la ko. Yow nag jot na sëkk nga ibbi sa baatin nag te wax sa maam nag mu dimbali ci lii ñu koy ñaan. Àgg nañ foofu, àgg nañ foofu ak yow, ibbil sa baatin te defal nu ñaan, waxal sa maam Cheikh mu jàllanu. Àgg nañ foofu ak yow nag, wax ñu lu leer ci lii ñuy def te wax ko sa maam mu dimbali nu. Foofu lan àgg. Xol yi li muy lam-lami liñ mënta ñàkk wax nañ la ko, bon ci dimbali nañ ko jël. Kenn képp dox sa digg ak moom te boo moo la dénk liggéey bi, boo ko waxee dañu déglu. Nanu sëñ bi dimbale ba suñu aajo yëpp faju ci loolu. Ñi ngi sant bu baax nag te di la sant ci turu mbooloo mépp, ndax liggéey bi ni nga ko téye xamee nañ ko, da sant ko noonu. Jami sëñ Maxtaar Lo ji mu ànd ak yow dona la ka Siyaara Faal dem ba Ndar, maam ja bàyyi lépp gàddaay, amum jàng, am lépp, am xam-xam, topp ko topp ko topp ko topp ko bu mujjee kees, jom jooj dong la ànd ak yow. Kenn ko la nga doon rek loolu ngay indi jataay bii. Barke Seex Ibra Faal, ku ne la nga doon moom nga indi jataay bii. Kenn mun teer morom ma, da nga koy bàyyi ca lam doon rek moom la indaale fii. Yàlla na ak defaru. Magi tuddkati Yàlla yii nga xam ne danoo ànd ak ñoom liggéey bi, tàmbalee ko ci Baye Cheikh Ndoy mii ba ci sëñ Mbay Fall, sëñ Ndaam Njaay, sëñ Baska, ñoom ñi ñëpp ak Baye Badara Combaan may seen kilifa. Jom képp lañ moo leen bàyyi ci liggéey bii, jom nañ ànd ak ñun liggéey bii. Yoon boo amoon wàcc ñu wàcc leen ci, waaye tur yi amul loolu, amul loolu. Ngërëmal Yàlla des ci wàcc. Bu doon loolu maam Cheikh Ibra Fall sa maam ba ñu gas raay bi ba tollu xuru Mbàkke, ba mu dikkee la mu njëkk def mooy daa laaj peel dugg ci biir pax mi, weq ñetti peel sànni daal. Ah, léegi mu mat góor de, bëri na ko an góor laa xamut góor.
Cheikh raa wax ñetti peel sànni ko daana léegi mu mat góor de. Doom ana yoonu Touba? Mag ñu ne kër kër dikkoon mu ne xam naa ko. Waaye doom dama leen di soññ ñu ne teg mu ne liggéey sëñ Bamba bii doom na ngeen ci góorgóorlu bon ci kenn man. Ndax soon ci jàppee mu dem, soon jàpp mu dem, jàpp leen ci muy dem mu mel ne yéen a ko doxal nga dese sag bi. Daan na doom liggéey bi ne ku ci yebal sa taalibe bu dikkee di sëriñ, ku ci yebal sa doom bu dikkee di sa baay, ku ci yebal sa soxna bu dikkee di sa borom kër. Ba mu waxee loola dellu njaareem tegaatu dara ñu jaar la ko fi lay xew-xew mu tëdd Tuubaa gii. Kon mat góor yombul, bër na ko fëggu góor xamul luy góor, góor ci kanam lañ koy xam. Kenn ko ci ñun na jàpp na liggéey bi fu mu yem yaa ko fa yemale, boo jàppee ne war na ko weesu mu weesu ko. Te ñu namaat xol yi baax te bàyyante xel ci suñuy diggante, te ñu toll ni man te ne ci tur Yàlla wi nañu war maal mag ñi leen mag ci tur Yàlla wi. Noo bëgg ñu def la ni boo fi tolloo def ko ka nga bëgg, boo may ni moom ñu def la ni moom. Nit mun ta leble lu mu dul fayeeku, nanu ko xam. Dem ci banque, banque boo mën a romb ci ko xam banque, boo ko laajee lii lan na daan la banque la, boo ko lu mu def daan la xaalis. Da koo jot dong ndax banque def xaalis dong la baaxoo. Waaye bir na ko ne xam ne lii banque dong la te am na xaalis, mënut a tax mukk nga jot ci xaalis bi. Am na luy tax nga mën caa jot. Ku ne code ba mu yor xam na ko, bu dee code secret bu mu côté diggam ak moroomum taalibeem na ko nag këccit ba mën a jot ci ngënal yam yor. Ku tardé sab xol la tardel. Mag ñi daan tudd Yàlla dañ ko daan tudd képp te Yàlla tax. Yu bëri bi mu xewee képp la yiy xew di xew. Ndax Yàlla ni mu toll te kenn du na sa morom xajal ma ma noyyi, war nga ne xam ne yërmandeem ji ak tawféexam yaatu na lépp loolu, te ku ne mën na la may ba nga doyal. Ndax ñii di dégg daaj day di yëkkati eeru Sampal ba ci bàyyi Seex Ndooy mii ko ci jàkkaarlool ne ko yaa man jibi ba ngeen wetee mën la jibi mu àgguma ci moom. Waaye am na koo xam ne ci moom la sa sikate ba jàpp ne kii sax moom fa mu àgg jibi àggu fa. Ki xam jibi rek moo xam ne jibi moom am na leen lu xew ca moom. Moo ne ko maam Cheikh ña waxee jibi moom daa sikkarut daa am ko ne ci biiram. Am naa ci lu ma leer te ki ma ko wax lu leer la. Ku ci nekk ñun nag sëriñ ba ngay liggéeyal na nga ko na nuuj te na ko tiib te na ko taraw liis ba am ci mu ngërëmal Yàlla moo la ko mën a may. Nit du sàggane kilifaam. Ku ne na nga bàyyi xel ka la Yàlla booleel te nga fonk addi ci moom te teg ko foo tegul kenn, mooy tax nga mën a jariñ ci moom. Sëñ Cheikh jëm ne ca xel koom sëñ bi fi nga ko jàppe nit ni yow doo ci jariñu. Kon nañ ko bàyyi xel. Cheikh Abdou Sakkoor Fall nag waxoon na taalibe yi ne leen na ngeen ma nëbb leen ma seen ayib, na ngeen ma nëbb seen ayib, ndax ba léegi man la ñuy laaj te mën a baax na ñu ne baax na. Kon ñun lu mën a xew nañ ko nëbb sëñ bi rek, lañ baax la nañ ko indi. Moo tax bu seere ñëpp xam ne lii la seere. Daayira bi nag amul ndaw amul mag, jëf la laaj. Ñu ngi sant bu baax soxna yi nga xam ne ay soxna lañ tànn ak tuddkat Yàlla yi ne ci liggéey bi. Loolu li tax mu mat a sant mat a gërëm mooy na ngeen xam ne lislaam bam sasoo ba léegi na ngeen xam ne jigéen sax moo ci ñëkk joxe alalam. Cheikh Ibra Fall lu mu indaale rek nañ ko xam te topp ko ñëpp xam ne moo ñu may ndimbal moo ñu tawféex. Sëñ baa ngi leen sant, mi ngi leen a gërëm. Su ko defee nag ñun ñëpp ñu maase tàllal suñu loxo fas lu ñu bëgg lépp nag ci sëriñ bi. Sëñ bi defal na ko. Bu ñu xewloo ba noppi ñu mën a yeewi ko nag te ñaan ñun ñëpp nag buñ delloo ca kër ya ba fekk ñuy àgg ku jóge ci taay bi di dem ak ndaje ma nga bàyyi ak mbooloo ma nga bàyyi soo agsee jëmm yañ lay xool Yàlla na dee tawféex sëriñ bi tan dee ca ngërëmal sëriñ bi. Yàlla nañ bokk ci milliardaire yi Cheikh Fall yi koy liggéeyal. Milliardaire na leen ko teg daa bokk teg milliardaire yi ma xam. Milliardaire ci xol lay ne li nga yor lépp da nga ko yéene sëriñ bi doog a milliardaire. Waaye ki nga xam ne boo amee nay naa defal sëñ bi wóor te ñaanal wóor nañ ko tarbiyee ba lim am man ko jox sëñ bi nga doog ko ñaanal moo tax mën a jariñu. Xame leen alal ak wërsëg bokkul. Liñ jox sëñ bi alal la, li ñuy dundee wërsëg képp la fii la yem. Liñ jox sëñ bi alal la ndax bu ne képp ci bàmmeel mu loolu fekk ñu fa. Nañ ko bàyyi xel te xam ko. Tawféex ju ñu Yàlla tawféexal nag nga xam ne fii ñu toog di waxtaan nii barke Cheikh Fall rusunu kenn fekk na fi, nañ ko bàyyi xel baax ñun ñëpp. Am na itam ñaari kàddu yu fi tàbb si muy bis boo xam ne xëytal weeru barax lay doon.
Mboolem li ma doon wax.
Mu ne moom li ma doon a wax lépp jotal nañ ko ba mu jot.
Ñu ngi sant bu baax.
Kon ma ne ñu ngi sant bu baax.
Ñun ñooy wëlbati waat.
Mu ne ñu ngi wëlbati ko waat.
Di yëkkati suñu cantuk bopp.
Di yëkkati ak cantuk boppam nag.
Boo xam ne.
Goo xam ne.
Ci yéen la jëm si.
Ci ñun ñii la jëm si.
Yéen ñi ngeen xam ne.
Mu ne ñun ñi nga xam ne.
Sëñ bi danoo boole.
Sëñ bi dañoo boole ak moom.
Sëñ bi ku ñu boole.
Mu ne sëñ bi nag ñu boole.
War noo mën a ànd.
War nañoo mën a ànd nag.
Yoon wii.
Mu ne yoon wii.
Lu fi waay mën a def.
Lu fi waay mën a def.
Ak lu mu rëy rëy.
Ak lu mu rëy rëy.
Mu taxoo ndigal a gën.
Mu taxoo ak ndigal moo gën.
Lu mu néew néew.
Mu ne lu mu néew néew.
Mu taxoo ndigal a gën.
Mu taxoo ak ndigal moo gën.
Kon ànd bii ñu ànd.
Mu ne ànd bi ñu ànd nag.
Te ndigal boole ñu.
Te ndigal boole ñu.
Di sunu alal.
Di suñu alal.
Ndax nit.
Ndax nit.
Day fonk alalam.
Day fonk alalam.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Mooy sunu alal.
Mooy sunu alal.
Boo ko waxee nag.
Boo ko waxee nag.
Lépp nga ci biir.
Lépp nga ca biir.
Ñun nag.
Mu ne ñun nag.
Li nu sëriñ bi jox.
Li nu sëriñ bi jox.
Xam nañ ko bu baax.
Xam nañ ko bu baax.
Xam lim ñu ci bëggal.
Xam lim ñu ci bëggal.
La ma waxoon it.
Mu ne la ko sëñ bi waxoon nag.
Jàpp naa ni.
Jàpp na ne.
Def nañ ko.
Def nañu ko.
Kenn du ni.
Kenn du ne.
Sëñ maam Cheikh waxuñu la ni sëñ bi wax.
Sëñ maam Cheikh waxuñu la ñu sëñ bi wax.
Loolu nag.
Mu ne loolu nag.
Buñ ko waxee.
Buñ ko waxee.
Dañ koy daal di seedeel sëñ bi.
Dañ koy daal di seedeel nag sëñ bi.
Ndax li nu doon.
Ndax li nu doon. Doon nañ ko ba noppi.
Ak taalibe ñu ñor.
Waaye ak taalibe nag mooy leen ñor moom.
Liggéey bii nag.
Mu ne liggéey bii nag.
Addiyee ji.
Addiyee ji.
Kawe na suñu njort lool.
Sëñ bi ne kawe na suñu njort bu baax.
Waaye ñu gën a xëccu rek.
Waaye nu gën a xëccu nag bu baax.
Te gën a fabuwaat.
Te gën a fabuwaat.
Ndax danoo ñaanoon.
Ndax danoo ñaanoon.
Daaw.
Daaw.
Yàlla na nu fi ren fekk.
Yàlla nañu fi ren fekk.
Sëñ bi dimbali ñu.
Sëñ bi dimbali noonu nag.
Ban fekke ko.
Ban fekke ko.
Doon ñaan.
Doon ñaan.
Yàlla na xéewal yi yokk.
Yàlla na xéewal yi yokk.
Yàlla suñu borom dogal.
Yàlla suñu borom dogal.
Xéewal yi yokk na.
Xéewal gi yokku na.
Yooyu ñaan yëpp.
Mu ne yooyu ñu ñaan yëpp nag.
Nanu sëñ bi dimbaliwaat.
Nanu sëñ bi dimbaliwaat nag.
Ba xol yi nu gën a nangu.
Ba xol yi gën a nangu. Amin.
Ci la lépp nekk.
Sëñ bi ne ci la lépp ne.
Man nag li may faral di wax rek.
Mu ne moom nag li muy faral di wax rek.
Ku bëgg loo nekk ma nekk ca.
Ku bëgg nag loo nekk moom mu ne ca.
Li ma nekk danga ciy ne.
Lim ne danga ciy ne.
Ku bëgg ba ma woowee mu wuy si la.
Sëñ bi ne ku bëgg boo ko wooyee moom mu wuy si la.
Su ma la woo wuy si.
Su la wooyee da nga koy wuy si. Waaw.
Woowuma kenn ci sama bopp.
Nee na moom nag woowut kenn nag ci boppam.
Sëñ bee ma woote loo.
Sëñ bee ko wooteloo.
Ma woote.
Mu woote.
Kon ku wuy si.
Kon ku wuy si.
Sëñ bi nga wuy si.
Sëñ bi nga wuy si.
Du ma dem fenn it.
Nee du dem fenn itam.
Te sama bopp tax.
Te boppam tax.
Fu may dem it.
Fu muy dem itam.
Sëñ bi rek a tax.
Sëñ bi keppay tax.
Ñu bàyyi ko xel bu baax.
Ñu bàyyi loolu xel bu baax.
Kenn ku nekk ci ñun.
Mu ne kenn ku ne ci ñun.
Jëwriñ ja nga jiital.
Jëwriñ ja nga jiital.
Na la doy.
Na la doy.
Sa diggante ak sëñ bi.
Sa diggante ak sëñ bi.
Suñ waxee loolu nag.
Ne su waxee loolu nag.
Genn kàddu gu mbooloo bokk.
Genn kàddu nag gu mbooloo bokk.
Teg ko ci loxo.
Teg ko ci loxo.
Te Yàlla rek a tax.
Te Yàlla képp tax.
Kàddu googu war na laa doy.
Kàddu googu war na laa doy. Waaw.
Te fii jamono toll.
Ne fii jamono toll nag.
Ak fi liggéey bi toll.
Ak fi liggéey bi toll.
Dogaluma kenn ngànt.
Sëñ bi ne dogalul kenn ngant.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bii.
Dafa am kilifa gu baax gu waxoon ni.
Mu ne dafa am kilifa gu baax gu waxoon ne.
Ñaar buñ bokkee namm Yàlla di ko liggéeyal.
Ñaar buñ bokkee namm Yàlla di ko liggéeyal.
Suñ déggoowul am na ku bàyyi ay
Suñ déggowul am na ku bàyyi ay waxam. Waaw.
Te nit warut a teg boppam.
Mu ne nit nag war a teg boppam.
Teggi sëriñ bi.
Teggi sëriñ bi.
Suñ waxee loolu nag.
Ne su waxee loolu nag.
Damaa gisul lu ko fi jar.
Daa gisul moom sax li ko fi jar.
Suñ jëlee suñ xol yii.
Suñ jëlee suñ xol yi.
Ni dañ koo jébbal sëriñ bi.
Nga dañ koo jébbal sëriñ bi.
Waxanteeg moom.
Waxanteeg moom ay kaddu.
Ni ko loonu digal ñu def.
Ne ko loonu digal ñu def.
Loonu tere ñu bàyyi.
Lu loon tere ñu bàyyi.
War noo xalaat bu baax lan wax.
War nañoo xool baax na lañ wax sëriñ bi.
Gisaa nga koo xam ni.
Ne gis nga koo xam ne.
Saa su xëyee.
Saa su xëyee.
Jot ci sëriñ bi rek lay bëgg.
Jot ci sëriñ bi képp la bëgg.
Ba mu digal.
Ba mu digal ko.
Yow nag.
Yow nag.
Foo toll.
Foo toll.
Kaddu sëñ baa ngi ñëw.
Kaddu sëñ baa ngi ñëw ci yow.
Nga ci doxee coobare.
Nga ci doxee coobare.
Ndigal.
Ndigal.
Ak maslaa.
Ak maslaa. Bokkul. Déedéet.
Kon liggéey bii.
Kon liggéey bii.
Dañ ci doxe baatum ndigal.
Dañ ci doxee baatum ndigal.
Waaye nag jiital ci ak taalibe.
Waaye jiital ci nag ak taalibe.
Xam naa bu baax.
Mu ne moom xam na bu baax.
Seen yéene.
Seen yéene.
Nu waay mën a ñëwee ci man rek.
Nu waay mën a ñëwee ci moom rek. Xam na ko de.
Waaye jëf nag.
Waaye jëf nag.
Ci la ñuy ànd ak ñëpp.
Ci la ñu ànd ak ñëpp nag. Waaye du ay wax. Jërëjëf.
Nu waay mën a ñëwee rek.
Nu waay mën a ñëwee rek. Sëñ bi ne xam na ko de.
Waaye jëf nag.
Waaye jëf nag.
Moo nu doy.
Moo ko doy moom.
Kon jëf ji.
Kon jëf ji.
Nan ko taawu ñun ñëpp.
Nañ ko taaw ñun ñëpp.
Donte yéen a nga ca.
Donte yéen a nga ca.
Waaye ñu gën cee farlu.
Waaye ñu gën cee farlu nag.
Ndax jëwriñ yi nga xam ni.
Ndax jëwriñ yi nga xam ne.
Ñoom ngeen toftal ci sunu jëmm.
Ñoom ngeen toftal ci jëmmam.
Te maam Seex rek tax.
Te maam Seex Faal képp tax.
Ak seeni taxawaay yéen ñi topp.
Ak seeni taxawaay yéen ñi topp seen ginnaaw.
Tax ngeen yan bi.
Tax ngeen yan bi.
Bu waroon a diis.
Boo waroon a diis itam. Oyof na tooy.
Kon ñu ngi leen di sant bu
Kon sëñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax.
Comme ni nga ko waxee woon léegi rek.
Ne kon nag man ni ma ko waxee woon léegi ci moom.
Mooy liggéey bii.
Mooy liggéey bii.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Xam naa ni.
Xam na ne.
Am nga foo ne.
Am na foo ne.
Jiite mbooloo.
Jiite mbooloo.
Lay ngor ga nag.
Lay ngor ga nag.
Mooy ñoom ñooy la jiital.
Moo ñoom ña la jiital.
Te sëriñ bi rek tax.
Te sëñ bi képp tax.
Bu sëñ bi wootee.
Bu sëñ bi wootee.
Góorgóorlu ba indi leen.
Góorgóorlu ba indi leen rek.
Loolu mooy fulla ji.
Loolu mooy fulla ji.
Rocc ko jëm ci ngërëmul Yàlla.
Mu ne rocc ko nag jëm ci ngërëmal Yàlla.
Ku bëgg a dimbalee du ko
Ku bëgg a dimbalee du ko def.
Te ku bàyyi dara.
Ne ku bàyyi dara nag.
Dem ji wuy ji ndigal.
Dem di wuy ji ndigal.
Ci ngërëmul Yàlla nga
Ci ngërëmal Yàlla nga jëm.
Kon ña nga àndal.
Kon ña nga àndal.
Ba soo yëkkatee.
Ba soo yëkkatee.
Ñu tontu la.
Ñu tontu la.
Boo dem waroo leen a
Boo dem bu leen fa bàyyi, waru leen fa bàyyi.
Nan wax mbooloo mi ni leen.
Nan wax mbooloo mi ne leen.
Sëriñ bi nee na.
Sëñ bi nee na.
Nan àndandoo.
Nañu àndandoo.
Liggéeyal ko.
Liggéeyal ko.
Ndax kat.
Ndax kat.
Kenn ku nekk ci ñun.
Kenn ku nekk ci ñun.
Daayira ba ngay sos.
Daayira ba nga sos.
Ba nga koy def.
Ba nga koy def.
Liggéeyal Cheikh Ibra tax.
Liggéeyal Cheikh Fall rek moo tax.
Te ñi mu ko yëkkati.
Kon ñi moo ko yëkkati.
Te àndut ak ndigalam.
Te àndut ak ndigalam.
Kon bu la joxee ndigal.
Kon bu la joxee ndigal.
Jëfe rek a war.
Jëfe rek a ca war. Wallaay.
Sëriñ bi nag.
Sëñ bi nag.
Yi nga xam ne.
Yi nga xam ne.
Mooy li sëñ Basiir wax léegi.
Mooy li sëñ Basiir wax léegi rek.
Dafa am ñett.
Dafa am ñett.
Yoo xam ne.
Yoo xam ne.
Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Te mooy tax.
Te mooy tax.
Ñu jot ngërëmam.
Ñu jot ngërëmam.
Bu wootee.
Bu wootee.
Nañ ko wuy ji.
Nañ ko wuy ji.
Te am na loo xam ni.
Te am na loo xam ne.
Jàkkaarloog ñun.
Jàkkaarloog nun.
Danañu ci may lu bari.
Dinañ ci may lu bari.
Kon buñ ngànt.
Kon buñ dogal ngànt mukk.
Woote yi.
Woote yi.
Bu liggéeyloo.
Bu liggéeyloo.
Nan ko liggéeyal.
Nan ko liggéeyal.
Ndax kenn ku nekk ci ñun.
Ndax kenn ku nekk ci ñun.
Mën ngaa dem ci docteur
Mën nga dem ci docteur de.
Mu xoolal la sa yaram.
Mu xoolal la sa yaram.
La nga jàpp ne dina ko gis.
La nga jàpp ne dina ko gis.
Liggéeyal sëñ bi doo nga koy dindi.
Liggéeyal sëñ bi képp nag moo ko mën a dindi moom.
Kon bu liggéeyloo nan liggéey.
Kon bu ñu liggéeyloo nan liggéey nag.
Wërsëg wi.
Wërsëg wi.
Ni nga ko waxee léegi rek.
Ni ma ko waxee léegi.
Am ci alal.
Am ci alal.
Mooy li war a am.
Mooy li war a am.
Lay war a alal ji am nag.
Lay war a alal ji am nag.
Bu la laajee ci wërsëg.
Bu la laajee ci wërsëg wa.
Jox ko ko.
Joxal sëñ bi.
Moo tax alal am.
Moo am, moo tax nga am alal.
Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax.
Sëñ bi nee na kon nañ gën a góorgóorlu bu baax.
Ni nga ko waxee nag.
Nee na ma ko waxee nag.
Dégg naa ko.
Dégg na ko baax.
Te kenn taxul nga wax ma ko.
Te kenn taxul ma wax ko nag.
Ku dul maam Cheikh.
Ku dul maam Serigne Fall wallahi.
Dégg na lépp.
Te dégg na lépp nag.
Kon nan rafet njort.
Nan rafet njort kon baax.
Te dalal xel yi.
Dalal xel yi.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk ñun.
Loo jàpp ne jafe woon na la.
Loo jàpp ne jafe woon na la. Amin amin amin. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.